Waa PNLP nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xeex sibbiru ñoom ñoo ko yore, Dudu Seen mi ko jiite te yàggoon fee ñëw ci yu mel noonu, ci affaire ay moustiquaire ak yenn lépp lu aju ci wàllu xeex sibiru, moo fi ñëwaatoon tey jii dem Cheikh Mouhamadoul Mountakha, demit ca Cheikh Mouhamadul Bachir mu Sëñ Abdul Xaadir. Jëkk muy ñëwit ay ndawam sàkk woon nañoo dajee ak waa rabita bi ak kilifteenu daara ci dëkk bi ngir waajal programme bu am solo boo xam ne ñi ngi koy def tam jëm ci wàllu xeex sibiru. Ci biir programme boobu nag, ñoom li ñuy tuddee aspersion intradomiciliaire, muy pompe biir dëkkuwaay yi. Yoon bii nag ñoom bi ñu seetaatee ne dëkk bi demoon na ba ci wàllu xeex sibiru bi mu wàccoon fi lool, ba mel ne génnoon na ci zone rouge, ba nga xam ne doonte bokkutoon ci programme bi ci njalbeen, waaye ñu doon xool nu ñuy def ba mën cee intervenir. Comme dëkk bi nag dafa rëy rëyaay goo xam ne moom neexut a bokkaale ci programme, ñu ne waaye kon daara yi moom nañ leen ci mën a taxawu. Nga xam ne ñoom doon nañ xalaat lu war a mat 1500 daara, doonte xam nañ ne dëkk bi ëpp na ko, waaye 1500 daara it lu am solo la. Defoon daje woon nañ ak daara yi ak techniciens yi, muy docteurs yi, service d'hygiène ak service yi nga xam ne yëpp ñoo ci aju ca mairie ba, def ca waxtaan ba def planning. Nga xam ne incha allahu suba ci dimanche ji service d'hygiène seeni équipe jekk nañu ngir dugg ci biir dëkk bi tàmbalee pompe daara yi. Incha allahu suba danañu tàmbalee Daarul Xudus ak Daarul Minan. Su ko defee kon ñuy wax sëñ daara yi, tàmbalee ko ci sëñ Abdou Samad Silla ma fa jiite ci Daarul Xudus ak sëñ Xaadim Jaxate ma jiite ci Daarul Minan ak fenn fu ñu fa jëm, daara yëpp rek nañ ca jàppalanteeg ñoom ci pompe gi, te mesures yi ñu ciy wax it ñu jël ko, ñu bàyyi ko xel ngir gone yi, waaye ñu bañ a jël jenn daara, daara juñ génne rek ñu te ñu tegtal leen ñu jàll ca ja ca topp, ndax daal bëgg nañu suñ munta dajalit def la ëpp ëpp ëpp, waxit jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk foofa ñu dalal leen, gàttandu leen.